Fii mooy li ngeen wax sëñ Touba rek, man xam naa mosuma xam sax fu may jaaree ci ay bureau wala ay nangam nangam. Dakar gi li may wax rek, yaakaar naa bu ma fanaanee lu jafe lay doon, lu mënta ñàkk. Maa ngi fi ñëw nii, dama waroon ñu kal del Touba, mosuma fay luyee sax am ne li may def dama koy def Touba rek. Li ko waral it mooy du dara lu mooy rek am lu ñu yor te tamit yëfi jàmboor muy yëfi sëñ Touba moo waral wormaal yeeg fonkeel yëpp. Comme du suñu alal nag, yëfi sëñ bi, defe naa noo ci war a jiitu ci téye ko, xam li ñu yor lu mu doon. May wax waxtu wu ne ne lii nu nekk du mbirum star, du mbirum siiw, du mbirum célébrité, maanaam mbirum xitma la, liggéeyal sëñ Touba. Ak kilifa gu toll ni sëñ Touba ak kim doon, ku mu sédd ci yëfam ba nga nekk ca, bu ko nit ñi xamul yow war nga koo xam, ndax njàmbaar taxul nga am ko. Waaye la Sëñ Abdou Lahad waxoon rek, koo xam ne loo koy sante muy yëfam, danga koy sante mooy sax ci bëggam. Maam Cheikh, teraanga joo jàpp ne dox na suñu diggante rek, am na ñu ko jiitu la ci man te mosuma teg sama tànk seeni béréb. Tey it waaye moom damay wax ne lim nekk dafa dëggu ci moom, muy taalibe gi nekk ci moom dafa dëggu, te lii rek wane na ko. Ñëw naa ba jege si door koo woon ko dama fay jaar, waaye ñii mu dëkkal kenn ku ne ñëw seere, yéen ñii ñi ko xam wane na ne lim nekk melokaan woowu dafa wér, ndax mënoon naa fay ñëw ñu gisante ma génn dem, kenn du xam ne ñëw naa fa. Waaye yéen it yéenay gànjaram, jikko ju mu leen woon fay ngeen ko, ndax wax dëgg yàlla diggante bu gàtte nii man bu ma jàppoon maam Cheikh nii dama koy gën a téye ci xam ne lim wone noonu la ko tàmbalee ci ñim dëkkal ak ñim nekkal, muy yar ak teggin ak nëbbu sa bopp ak looy def yàlla rek tax. Loolu la moo tax nu it ñu jaaroon fi tey doon ko set si. Xam naa ginnaaw ñu ngi waajal la 11 moom la 11 incha allah dinaa ci gën a yaatal bu baax. Bu ko defee moom bu soobee yàlla bu nu ci yàlla yóbboo danañ ko ànd ak waa Tëngéej yëpp dundal ko ba àdduna bépp xam ne la 11 moom bis la boo xam ne bisu sant la. Ñi ko woote war nañu ko woote, ñi war a wuy si danañ ca wuy si, ndax kenn ku ne boo ko lebalee ca la nga am, bu lay fay ca lam am rek lam lay lebal. Te maam Cheikh wax di yàlla kenn ku ne ci noonu lebal na la teraanga, lebal la jëmmam. Kon defe naa bu wootee bu defe naa sax bu limité wul moom li muy woote, bu ko limité wul bu ñëwee dana ko jaaxal ci ñim seqal yoon wi, seq ak ñoom réew mi, te ñi yëngu ci lu mel ni li ñu yëngu ñëpp ko ëmbali yi woowu ci yaram ak tegginam. Kon nag yow it bis boobu yàlla na yàlla yóbbuñ ci mu nekk bis bu barkeel, bis boo xam ne dañ ci daje ngërëmul Serigne Touba, daje ci ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall, ba liñ ci séntu lépp rek ñu amee ko ni ñu ko bëggee barke Serigne Touba. Xataayu jamono beeg yëf yi tax ak kilifa yi di ñu xaar, waaye noo ngi sant bu baax di ñaan daal ci barke Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne ku ne xam na sa diggante moom, xam sa taxawaay ak moom, te Serigne Cheikh Jëmb Fall di borom cërub yàlla, lépp di Cheikh Ibrahima Fall. Ku ne xam seen ñoo ngi ñaan ci barkeem ak kattanam, ñoom bu ñu wonee ginnaaw la ñuy gën a am doole ci bu ñu fi nekkee, mu gën laa taxaw, gën laa sàmm ba lépp gën a mat.